Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ami internet Sénégal Buzz 221, macha Allah, mbégte lay doon saa su nekk ñu defee ko comme niñ ko faral di defee. Ñu am mbégte bu baax jàkkaarloog Tata Selbé comme ni ngeen ko miine fi nga xamante ni mooy Sénégal Buzz 221. Mais aussi ni ñu leen koy waxee chaque fois rek, de leen seetaan, mais aussi de leen abonné, parce que ñiy seetaan te abonné wu ñoo ëpp ñiy seetaan te abonné. De leen abonné bu baax, parce que loolu la ngeen ñu mën a soutenir. Maman, balaa ñoo sori ci waxtaan bi, ñu ngi lay nuyu di lay ziar, aussi di la bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi nga xamante ni ñoo lay seetaan.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla rek, sant Yàlla bi may sant Yàlla sama borom, xam naa fu mu commencé waaye mënuma xam fu mu yem. Di julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Ah, di gërëm sama papa, gërëm boo xam ne xam naa fu mu commencé mais duma xam fu mu yem, ndax tey nu ma mer rek ndoom séeréer, ndoom dëcc xoyaan, surtout buur bi moo ma ko def, moo ma jàngal fulla, fayda, personnalité. Di ko ñaanal fa mu nekk gënal ko fii mu jóge. Di ñaanal sama yaay tubaarikàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana. Ah, di gërëm sam papa bu baax, ndax tey li may wax rek, ma demee Touba rek moom la. Su ma naan Serigne Touba muy Xaadim Rasul, sam papa la, kon di ko gërëm. Kenn ku ci nekk nag am nga wëllëre muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy, ñëpp ma xamee Serigne Moustapha Sy. Ah, gërëm goo xam ne am na commencement mais amul fin, kóllëre goo xam ne am na commencement mais amul fin, ñaan goo xam ne pour mu gudd fan ànd ak wér am na commencement waaye amul fin. Di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Bi hurmati la ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Di la nuyu sëñ Fallou Galas.
Macha Allah.
Baye Mbène, di nuyu maam Ale Sénégal Buzz moom adduna bi.
Macha Allah.
Ñoo ma ciy seetaan, ñoo may woo partout dans le monde. Kon bu ngeen mënee interview rek damay sawar. Vraiment maa ngi ciy gis sama bopp bu baax vraiment.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo, yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax. Comme ni mu koy waxee, kër gi moom macha Allah, ku ñu xam ne kër Tata Selbé la. Mais aussi Tata Selbé, naka liggéey bi pour l'instant nii?
Ah, alhamdulilah, gis ngeen na maa ngi kii rek, kurkuri rek. Borom kër moom day kurkuri rek. Maa ngi ci liggéey bi, maa ngi ci góorgóorlu. Xam ngeen ne seetkat bu teg petaaw yi rek, maam Ale. Naturel bi amu fi. Naturel bi mus leen maa gis ma jël ay béjjën ak i laar. Lii mooy originalité bi. Lii moo ma may kër, lii moo tax ma jënd oto, lii moo tax ma takk or. Dëgg gaa ngi nii. Waaw, amul leneen. Lii laa lay waxe noo mel, nii laay waxe nooy toll. Lii laay wax lépp li nekk ci yow.
Macha Allah.
Waaw Fallou, sa xel daa nekk ci soxna?
Sama xel?
Waaw, wala xol bi?
Daa nekk ci soxna. Non, sama xel nekk.
Ah, dégg mu naan sama xel nekk ci soxna, yaa ngi ci de, da ngay nëbbatu.
Man nëbbatu.
Lu leer, en direct laa nekk de. Waaw, yaa ngi ci de. Xam nga yow bëggoo jigéen buy xeesal. Ah, buy weex tàll bëggoo ko de, loolu du sa guu de.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Ah, waxal ci kaw.
Foofu nga koy yemale.
Ah, waxal ci kaw, bëggoo jigéen bi xeesal, kon kay yaa ngi ci dara.
Macha Allah, loolu am na solo.
Nga ne Bëggoo jigéen bi xeesal, nga ne loolu moom dëgg la. Baax na.
Mais loolu la nga gis ci sëñ Fallou.
Déedéet, dama sànni rek, dama teg petaaw yi rek mu génne loolu. Moo tax ma wax la ko ne la bëggoo jigéen buy xeesal.
Gis naa benn bi de, gis naa mu jëm ci sama côté. Jëm ci
Waa, li mu jëm tak ci sa côté te nga taxaw moo tax ma wax la. Waaw, sunu borom Tubaarikàlla, sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi Tata Selbé, dañuy wax, dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy actualité sénégalaise bi. La fois passée ñu ngi doon waxtaan ci benn combat boo xamante ni ñaari mbër yi ko war a taxawal, mooy di Sa Thiès ak Zarko. Kenn ki nga xamante ni mooy Zarko dafa signé woon contrat dem fi nga xamante ni mooy fële ca Abidjan, war fa woon combattre combat bi nga xam mooy MMA. Pas pour combat yi nga xamante mooy mu xaw mu am différence ak combat yi nga xamante ni moom la ñuy bëri fii Sénégal. Mais aussi foofu bëri na ay coow yoo xamante ni jot na fa am, te aussi combat bi la fois passée bëri na ay am na ay révélation yoo xam ne defoon nga ko ci. Ndax boobule combat nga xam jot na am, mais Zarko jotul xeex, adversaire mu jox victoire, ñu maa ñu jot fa jàppante ba mu jam ko. Naka nga gisee loolu?
Ñaawlu ko trop vraiment. Amul benn sénégalais wala sénégalaise bu rafetlu li Zarko def. Voilà, moom ci boppam sax wax na ne mi ngi jéggalu. Def na erreur, kon maanaam wax ji jaruta kii. Pour toujours, man toujours damay dal ci kaw Zarko rek. Damay bañ Zarko di def erreur. Wallahi lazim, chaque jour damay naap Zarko di wax na def ndànk. Nee naa Zarko am na avenir ci làmb. Mais nii bu koy def moom mun na koo yàqal. Waaw, Yàlla xam na ne li mu def neexul benn sénégalais.
Dëgg la.
Dem di représenter Sénégal, jël drapeau Sénégal sangoo ko. War a tiitaroo Sénégal, di jël arme di ko jëmale ci leneen. Maanaam de ma part personnel, vraiment rafetluwuma ko fàll. Wax dëgg Yàlla, lu ma naqari la. Mu gisee dama tiit. Nan la nit di jëlee arme génn sa réew, dem di représenter sa réew, dem jàkkaarloo ak sa mbokku africain, mën a jël paaka dabb ko, yàq loxoom. Tey jii Yàllaa ko dimbale ne munoon na ko jam feneen te boobu du ko tey. Na Zarko di contrôler boppam. Te maa ngi ñaan waa Grand Yoff, xëy na mënal nañ ko dara. Staffam nañuy wax ci moom, ay fansam aussi nañuy wax ci Zarko muy wàññi xadar. Vraiment loolu maa ngi koy bàyyi xel, maa ngi koy ñaan. Te moom aussi du xale bu ndaw, fa bàyyi soxna, bàyyi ay doom, bàyyi ay waajur, mu ne dafa bokk fu baax. Nit ki, sa yaay mën na la jur ci farata Yàlla sunnas Muhammad, sa papa jur la ci farata ak sunnas Muhammad, nga juddoo fu baax, mais li ci des yaa koy mottali sa bopp.
Dëgg la.
Na xam ne dafa am avenir ci làmb ji. Zarko bu amuloon avenir ci làmb ji, man duma ko wax. Li may def dama ko man, dama xam làmb, xàmmee mbër yi nga xam ne am nañu avenir. Loolu dafa juum. Ginnaaw nag jégalu na, man de ma part personnel. Maanaam man jégal naa ko, mais nay xoolaat bu baax ndax dafa war a sóoraale boppam. Amul benn mbër bu ko gën, mais bu continuer nii, bu yàggee mbër yi dañ koy gën. Ndax li mu def amul mbër bu ko fi defagum. Vraiment. Man moom ñaawlu naa ko. Mais ginnaaw nee na nañ ko jéggal, man moom dama part personnel jéggal naa ko, mais toujours man booy xool du ma may Zarko dara, toujours damay dal ci kawam ndax bañ muy def ay erreur. Signature contrat, Zarko mënul toog benn place. Foo ko fekk mi ngi def ay affaires yoo xam ne adversaire am du ko def. Te toujours nag sa moroom bu góor waru laa mën a gën a gore. Ni muy amee patience pour toog, yow aussi amal patience pour toog.
Dëgg la.
Mais toujours di Zarko day def ay erreur rek. Day def ay erreur rek. Am na nag avenir. Vraiment am na avenir bu baax ci làmb.
Macha Allah.
Su moytu woon tuuti daal dina gën a baax.
Mais est-ce que du maanaam comme li nga xamante ne daf koy faral di daal nit ñi di ko tuddee ay erreur, est-ce que du dafa nekk loo xamante dafa nekk njiglaay? Parce que dañuy gis à chaque fois moom, à chaque fois mu nekk ci maanaam compétition, mu war a bëree wala soit mu war a xeex wala événement daal, maanaam mënu ci dugg ba génn te du def benn affaire boo xamante ni ñëpp dañ siy wax.
Non, loolu du njiglaay. Loolu moom du affaire yu njiglaay. Njiglaay mooy respecter sa adversaire, surtout Afrique, africain comme yow. Moom africain la, que africain la. Maanaam ñun ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dëgg la.
Bu doon ab nasaraan sax du yoon mu ñëw jël arme di ko teg ci kaw su moroomu góoram. Dafa waroon dóoranteeg moom ay kurpeñ. Ginnaaw signé na xeex, xam na ne fii am na fi problème, tere nañ ko loolu. Maanaam mën na def semblant rek dóoranteeg moom ay kurpeñ, weccoo ay coup. Loolu kese la, mais man d'accord ma ci. Waaw, na ma baal na, mais li mu def nii d'accord ma ci. Na xam ne dafa am avenir làmb. Mën na dund ba Tekki ci làmb. Parce que tubaarikàlla, mi ngi ak forme bi, mi ngi ak entraînement bi. Kon maanaam bu mu yàqal boppam ci yenn bagages yi. Waaw, maa ngi koy ñaan daal.
Loolu am na solo, mais aussi mënuñoo wax ba jóg te duñu wax ci li nga xamante ni mooy combat bi muy dëgmal. Combat bi war a nekk ci mois bi nga xamante ni bu weer bi ñu nekk bu jeexee, weer bi ñuy dugg, muy nekk le 22 juin. Boobu le combat mu war a dox ci diggante moom ak Sa Thiès. Ñu bëree woon, Yàlla dogaloon Sa Thiès am ndam ci kawam. Ñu war a tasewaat. Zarko leen bokk na ci reef yi nga xamante ni moom lay reefe ci làmb, mu di bëreeg magi Sa Thiès mi Balla Gaye. Te Zarko, te yaakaar naa bu Yàlla dogaloon Zarko am ndam ci boobule combat, combat moom Balla Gaye war a mën a taxaw. Boobule combat, lan nga ñu si mën a wax Selbé, lu ñu xam mën nañ ci teg suñu loxo?
Combat bi moom pare na bu yàgg, wuréwe dem na këng, wax mag dem na ndañ taali jël am na ba pare. Combat boobu pare naa ci, yeneen i combat laay wax. Mais combat Sa Thiès ak Zarko, gis naa ci benn mbër bu taxaw. Xam naa ko bu baax, buñ ca yeggee danaa ne diw laa gis mu taxaw yore dara. Kenn laa gis, gisuma keneen ka ca des. Waaw, c'est sûr. Heure bii nag munoo wax di yàqal ki nga xam ne moo war a am ndam. Parce que ñoom ñaar ñëpp samay doom lañu. Sa Thiès sama doom la, Zarko sama doom la.
Dëgg la.
Donte kon Zarko day def erreur, sama doom la. Ñi ci làmb ji yëpp vraiment am naa ci ay rakk. Man maa leen di wax doom rek. Waaw, samay doom lañ ñoom ñëpp. Kon maanaam wuréew moom dem na, wuréew dem na këng, waxi mag dem na dañ taali. Victoire am na ni. Waaw.
Victoire am na, mais aussi est-ce que mën nañ xaar combat bu mystique feeñ ci boobu bis, ci boobule combat?
Xam nga mystique daanu. Bàyyi leen loolu. Bàyyi leen loolu. Parce que bu dee kon mystique kese, man may bëreeg yow, ma nekk góor, nga nekk góor, fàll. Da ngay am sa cummikaay, ma am sama cummikaay.
Dëgg la.
Te ñaata million ngay jël dem jox ko sëriñ? Damay gis Jos mu band fii mu ne sëriñam xawma jox na ko ñaata ñaata. Mystique daanul kenn. Ñoom dañuy fàtte Yàlla de temps en temps. Mystique daanul kenn, Yàlla moo naan kii mooy am ndam ci kaw nit. Ñaari mbër yëpp ay am cummikaay.
Dëgg la.
Dangay am sa cummikaay, maam ale am cummikaayam. Nga dem ci sëriñ mu ne la dangay daan. Nga maam ale dem ci sëriñ mu ne la dangay daan. Waaye xanaa xamoo am na ay combat yoo xam ne maanaam balaa sëriñ di wax sax ne diw diw nii day daan, fekk daanu na ba pare. Te Selbé joxu ci kenn benn sunguf nii benn reen.
Dëgg la.
Waaye Yàlla won na ma diggante Zarko ak Sa Thiès, gis naa ko taxaw yore ñaari affaire nii. Lam sol nag duma ko wax. Ndax kon dañuy xam kan la. Billahi wallahi tallahi. Beneen combat laay wax, waaye dootu boobu.
Boobu moom bari nañ.
Waaw, yooyu moom sunu borom won na ma ko.
Mais ndax combat
Xam nga man Selbé du ne di benn sëriñ maam wax, collaboré ma ak benn sëriñ. Man Yàlla rek, man sama lépp Yàlla la. Caméra sama kër amul toqu téere. Lu dul kaamil yi nekk sama néeg, lu dul kaamil yi nekk sama biir néeg, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Waaw.
Wallahi nekkul sama kër. Yàlla seede na ko ak Seydina Mohamed. Du ñàkk maa ale romb nii seen kaamil yi ci coiffeuse bi. Wallahi lazim. Amul dara. Ma waxaat ko, sama digg amul téere. Samay doom duma leen takkal téere. Man lépp sama lépp Yàlla la. Moo may won. Toujours su ma wax am nañ yaakaar ci Yàlla. Mais du mystique. Lu ñu ut ñoom ñaar ñaar mystique. Kenn kay am ndam. Billahi wallahi tallahi. Ci kàttanu Yàlla ak mbaax.
Macha Allah.
Waaw.
Mais ndax mën nañu xaar combat bu bëri, combat bu maanaam combat exemple comme ni nga ko révélé woon ci combat bi nga xam moo doxoon ci ma su ma jumul ci combat Tapha Tine ak Bombardier, nga waxoon ne combat bi dina bëri dara, ndax mën nañu xaar combat boo xam xeex dem ardo ñëwaat?
Du fa yegg. Non, je pense pas. Waru faa yegg. Waru faa yegg. Waaw.
Combat bi daal kon ñu mën a
Nit ki daal am na ci kenn koo xam ne daal gis naa mu yore ñaari affaire ci loxo, loxo bu nekk mu yore te loolu moom ndam la. Man moom Sama voyance du caaxaan.
Li mu yor ndam la.
Parce que duma tëdd def di bind ay turu mbër ak nangam nangam. Gis nga sëriñ yu bari fii ay kàcc rek la ñuy def. Diw mooy daan, diw mooy daan, kàcc kese.
Kii daan Tata Selbé moo koy wax Sénégal.
Barke Seydina Muhammadin.
Macha Allah.
Hay moo ñii doon wéruñu. Dañoo bëgg xaalis rek. Mais ay mystique Waaye di nga fi bàyyi Yàlla mu bind kiy defar mystique, yow nga topp ci koo xam ne yow dalay day encaisser say millions, say 10 millions, say 20 millions, te yow boo demee ñu jàpp la, dóor la, daan la. Dañ lay daan. Ñu nga jël say 10 millions, 20 millions jox ko sëriñ, sëriñ ba di noos. Indi nag nangam. Amul benn combat man bu ma wax ba rey nag. Benn combat bi Balla Gaye doon bëri laa génne xar rey ko. Combat Tapha Tine ak Balla Gaye, 100 bool laa defal Balla Gaye, jënd ñaari xar, teg ñaari mbana bu njëkk ba.
Combat bu mujj bi.
Combat bu mujj bi Balla Gaye ak Tapha Tine, dugub dong laa ko génne. Ama Baldé, seede Yàlla gi, 10 kilo gerte laa génne, ndax xam naa ne Modou Lo da koy daan. 10 kilo gerte laa génne. Franc, yaakaar naa Franc Ama Baldé tamit, ku ci nekk rek dañ may won sarax bi mu war a génne. Fii su ma fi xooloon léegi léegi wax la Sa Thiès ak Zarko. Lii moo tax lu ma am rek lii ma ko may, lu naturel lii. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Lu naturel lii ci laa amee lépp, duma ci def sax ñaar dërëm. Te dama la ciy wax nga xam ci sa bopp, danga naan dama laa xam 100 at. Selbé kañ la commencé génn te musu leen gis ma def ci dara.
Dëgg la.
Mi ngi nii. Il faut être naturel, naturel rek. Waaye dem butéelu bu ne ñu jàmbal la ko, xaaw sunguf su ne ñu jox la ko, suufi armel ñu jox la ko, loolu yëpp ça sert à rien. Lu Yàlla wax rek mooy ay dëpp combat du dëgg, du dëgg, du dëgg.
Dëpp combat mënta am.
Ay kii la, ay foo la rek, c'est pas vrai.
Pourtant dañuy souvent dañuy gis yenn sëriñ ji di génn di wax ne làmb ji kii mooy daan, mais suñ.
Ma ne dañuy duufal pour xëcc seen buzz ci seen kaw, dañuy xëcc buzz pour maanaam ñoom ci seen bopp ñu ne sëriñ bee ma ñaanal. Ay kàcc kese. Suñ ko munoon duñu toog di bindal nit di xaar nit jox leen xaalis. Nañ waxante dëgg. Ni may toogee nii di pettaaw, nga nekk Amérique woo ma, Selbé damaa bëgg nga seetal ma nangam ak nangam, su ma la waxaatee dara dangay daw, parce que dawkat bu rëy nga. Maanaam Yàlla seet na ko ak Seydina Muhammad, sa tur rek laa lay laaj.
Man Sëñ Fall laa tudd, Sëñ Fall Faye.
Dégg nga, sa tur rek mu laa lay laaj, wax la li nekk ci yow te maanaam du dañ. Wallahi laazim du dañ.
Dëgg la.
Du ma ne seetkat yëpp gënuma ci arrière de. Du xam nga maa ngi sant.
Macha Allah.
Kon baax na, maa ngi sant, maa ngi yëg troisième, maa ngi ci te wallahi lii moo ko may.
Def nga deuxième ba yaa ngi ci troisième suma juumul. Macha Allah, te lépp seet bee la ko may.
Aw ma kenn ci réew mi xanaa Bara Gaye, monsieur le maire. Bara Gaye de tey ab sec la ma bindal di ko ñaanal mu doon président de la république. Bara Gaye bu nekkoon président kenn du jooy, ñëpp xam nañ Bara Gaye monsieur le maire. Tey damaa jaar bureau rek fekk ko fa ca mairie ba, ma dugg kenn téyew ma, ñu ne monsieur le maire nag ci kaw, barakati laa ilaha illallah. Ma yëgg Bara Gaye ma bëgg ay Bara Gaye guddal fan. Ma Selbé Ndom mu xeebu mi, Bara Gaye daf maa fonk ba nga xam ne Bara Gaye bi ma koy xam boobu mang ca PDS, respecté ma, bëgg ma looli. Bara Gaye Yàlla na nga gudd fan.
Amiin.
Bara Gaye yaa xam loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal. Gis nga Bara Gaye bés bu nekkee président réew mi Sénégal dinañ xam ne am nañ jàmbaar tubaarikàlla.
Macha Allah.
Mu recevoir ma, jóg recevoir ma, ànd ak man, tey sec la ma bindal.
Macha Allah. Sëñ bi xanaa sëñ moom bu ñuy ñibbi dinañ si kii moom.
Ah, sec bi, sec baa ngi nii de.
Sëñ Bara Gaye du ay caaxaan moom.
Kii de moo ne bu ma ko génne, waaye sec baa ngi fii de. Barakati laa ilaha illallah, chèque la ma Bara Gaye bindal.
Macha Allah.
Barakati laa ilaha illallah, chèque baa ngi nii. Wallahi alazim, chèque barke Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waa kii bu nekkoon président nag du gën a neex. Yàlla Yàlla guddal sa fan, wéeral sa cër.
Amiin.
Ni ma fonkee gay, Yàlla na ko Yàlla fonke, ndax man réew mi aw ma ku ma fi may 100 000 francs. Kon moom su ma mayee man danaa taxaw gërëm ko. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Yal na Yàlla jàppale ko.
Macha Allah.
Lii moo ma may lu ma am.
Dëgg la.
Maanaam pour ma dem fenn sax lu ma diis la. Waaye Bara Gaye def maa bëgg. Nga ma xam ne bëgg na ma. Caaroy laa demal, man a xaar ma jaar mairie bi rek. Mel ni dañ ma ne demal ci monsieur le maire. Wallahi lazim. Kon maanaam lii lu ma la ci lu ma am rek lii ma ko jox. Dama ko man. Billahi wallahi tallahi dama ko man. Man maa la ko wax. Dama ko man tollal tega sa tànk suuf suuf Yàlla si rek ma wax la ni nga mel, wax la ni nga toll, wax la loo xam ne doo wax déedéet.
Macha Allah.
Sunu borom moo ma may loolu.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi Tata Selbé, dañuy des ci làmb, mais aussi des ci li nga xamante mooy aspect mystique bi ba tey. Biir arène nationale dafa am ay maanaam ay coins yoo xamante ni souvent damay gis ñu damay dégg ñuy wax naan maanaam comme naan mbër bii fii baaxul ci moom, bu déggee fii cumukaayam nangam ak nangam, mu mel ni làmb dañuy maanaam mystique bi dañu gën a favoriser. Lan ngay wax ci
Xam nga dafa am lu may wax, amul mbër bu mës a toog fii ci sama saal bi ñu daan la. Fii sama kër gi laay toog, dew ma benn kër mbër. Xanaa Balla Gaye bi muy bëree ak Tapha Tine, te booba Tapha Tine na mu toll Yoof laa dem, ndax Balla Gaye gëjoon naa koo gis ca bëreem ak Bombardier. Bi ma ne bu mu bëree na peer jabaay nañ jël xeer dóor ci tànk bi, ndax bu bëree ak Bombardier dinañ ko daan. Ñu weddi ma. Yàlla def mu bëreeg Bombardier, Bombardier daan ko, ca laa gëj kër Balla Gaye ba ci bëreem ak Tapha Tine. Yoof laa dem di jëndi jën ca géej ga. Billahi wallahi tallahi, fa ma taxaw lañ ma ne demal ci Balla Gaye. Ma ne sama chauffeur dawalal kër Balla Gaye, sama doom bi ne ma ah, ma ne ko dama gis Balla Gaye tey. Dem laaj yaayam, mu ne Balla Gaye nekku fi. Mu mel ni dañ maa wax ne ma bi ma wàccee nga xam ne dañ ma ne gestu Balla Gaye nga ne ma gestu gis Balla Gaye taxaw ak lu ma sept personnes xaw ma huit personnes, ma téye loxo ñu ko gëj naa laa gis. Mu ne ah mais entraînement yi rek, liggéey bi rek a tax. Ma ne kenn du bàyyi sa yaay de, mu ne ma bàyyiwuma la kay. Ma ne waaw baax na, Yàlla baax na. Ma ne bu fekkente ne gis naa Jibril alayhi salaam di nga am ndam. Su nekkee Cheikh Ahmed Tijani nuyu na ma, Balla Gaye di nga daan Tapha Tine. Ma ne ko bu nekkee Cheikh Omar Fouti yi nuyu na ma, di nga daan Tapha Tine. Bu fekkente ne maam Baye Niass radiyallahu anhu nuyu na ma, di nga daan Tapha Tine. Ma ne ko bu nekkee Cheikhul Khadim day ñëw ci man, di nga daan Tapha Tine. Tourné ne ko deux rounds lay doon. Xale góor ne ah Balla Gaye ngi dund, ñu fa nekkoon ñu ngi dund. Ma dem sama yoon. Ñëw ma ko boo daanee may ma juróom, dama dem sama yoon. Te pourtant coppatiw ma benn sunguf ne Balla Gaye am dul dugub bi ma jënd def ko sama néeg. Billahi wallahi talaay def ma ko, dew ma ci benn sëriñ ñaanal ko, wow ma kenn. Xam-xam laa am bu naturel bu ma judduwaale, lu leer laa la wax. Kon maanaam mystique non, man pourquoi may def mystique te Yàlla nekk fi? Non non, maa ngi xaar Yàlla woon ma combat Franc ak Eumeu Sène. Maa ngi koy xaar, maa ngi xaar Yàlla sama borom.
Boobu la combat
Bu ma ko seetaanoon léegi.
Waaw.
Bu ma seetaanoon léegi, bu ma tëddee Yàlla woon ma ko. Xanaa lu ma deful sama bopp bi, waaye sama bopp bi lu ma ci def, billahi wallahi tallahi dama koy gis. Te bu ma ko seetoon fii léegi Yàlla woon ma ko. Léegi ma wax la ñaan yi kat mooy daan. Yàlla daf ma may xam-xam bu leer.
Est-ce que doo ko seet en direct?
Combat bi kañ la? Du suba.
Des na, mais li des bariwul.
Waaw, mi ngi noonu. Loolu boo ko defee mën naa ko seet léegi, waaye loolu du arranger mbër mi ñuy daan, te da ngay yàqal ki war a daan. Da ngay bàyyi bañ ne suba la combat bi nga rukk dëkk bi. Xam ngeen Selbé Ndom ñaa dama njéeme tungaan joomaay, surtout buur bi ak surtout wàlli bi nga xam ne takkuli xaaw, deful daraay mankan kunka, defuma daray dof. Lenn li kii rek jël béjjënu kooba wala nga jël béjjënu nag sotti gi say mbir ay foola du dëgg. Tim petaaw Mamadou ana Anta, yow Anta mi ana moom, ah Anta nangam du dëgg, amul lii, amul benn tur. Li la koy waxloo fii lay nekk, sunu borom di la ko sol nga di ko wax. Xam-xam la.
Mais tâtonner, kuy tâtonner mooy taxaw waa fii jigéen ju nekk boor bi. Yow Moussa mi nag, yow ana Anta, ana ndey, ay kàcc la, du dëgg. Nañu sedd suñu taraay bàmmeel.
Ñu naan la ku xees kay ku ñuul ki.
Nañu sedd suñu taraay bàmmeel. Nañu sedd suñu taraay bàmmeel. Billahi lazi la ilaha illa huwa, nañu sedd suñu taraay bàmmeel ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, te xam ne lii yëpp dañ ko fiy bàyyi.
Dëgg la.
Ngay jàkkaarloo ni di ko wax dëgg. Jarul ngay arnaqué xaalisam. Am na ñoo xam ne dañuy taxaw ñu ne ñoom la Selbé di woo ay doomu aadama, man la Selbé, barki laa ilaha illallah, ñu ngi ciy lekk ay 5000 euros, ñu ngi ciy lekk ay 8000 euros doomu jàmbur. Te wallahi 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 duma woo kenn ne kaay ma seetal la. Nañ ci bàyyi xel. Mystique néew ma amul de, ndax man séeréer laa. Samay cosaani maam ci ay tuur rek da ngay tibb kook, jël dugub dëbb def ko ci kook, def ci leket dugub ji, xooyal ko, dem ci tuuri, doo musóoru, doo sol daal, te loo fa ñaan mu nangu. Su ma neexoon damay dem Mbovel dindi fa ñëw teg fii ci kër gi. Na samay at yokku tuuti ngeen xool. Mais yenn mystique yi ay fuu la. Da ngay xool combat Ama Baldé ak Franc. Ama Baldé amul cumikaay.
Ok.
Ñaata sëriñ ñoo wax Ama Baldé day daan?
Bari na.
Benn man maa taxaw fii, ñoom maam ale ñëw, ma xool mel ni dafa am luñ ma xoola ne xoolal, ma xool ko ne côté Ama Baldé dafa ñuul ko. Ñëpp ñëpp dem ci Franc. Seen toogaay bi rek bu ma neexee diggante Franc ak Eumeu Sène ma wax la kan mooy daan. Billahi wallahi tallahi, ci toogaay rek ma wax la ko. Laajal maam ale keroog seen toogaay rek laa wax ne Ama Baldé dafa ñuul, lépp dem côté Franc. Su ma neexee du ma seet petaaw, dama lay wax direct ngay dégg, suñu borom moo ma ko may.
Macha Allah.
Lii moom lu ma am ginnaaw Yàlla yonent bi ci lii laa ko waxee, lu ma su ma Yàlla may la. Du foo.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Côté lamb ji foofu lañ koy tëjee, mais aussi dañuy des ci li nga xamante
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.